Intervenant, salaamaaleykum. Yaayu Charles Primo, noo def?
Ça va bien, merci.
Mbaa yaa ngi ci Alors, dégg nga kàddu yi nga xam ne le tout nouveau DG yëkkati na ko, Pape Alé, ban jàngat nga ci am?
Ça va, maa ngi si jàmm. Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla. Xam nga, ku ñëw ne tàllal naa loxo ñëpp, nanu liggéey. Liggéeykat bu ne loolu ngay wut. Dañ koy ñaanal rek Yàlla dalal ko dal jàmm, Yàlla aussi yokk ñëpp, parce que boo ñëwee ci société ak lu mu mënti doon, wala ci structure wala ci kër, da ngay bëgg a jëlee kër gi ci A yóbbu ko ci B. Donc Yàlla na ko Yàlla oyofal, comme ni mu ko waxee, lépp nag Yàlla la, Yàlla na ko Yàlla oyofal yan gi.
Yaa ngi RTS depuis quand?
Maa ngi RTS depuis 4 ans. Depuis 4 ans, waaw.
D'accord. Waaw. Tout va bien ci liggéey bi?
Macha Allah, ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi sant bu baax, waaw, ñu ngi sant bu baax.
Nag ngeen dalal bu baax rek seen DG Pape Alé.
Waaw, DG ñu ngi koy dalal bu baax, di ko ñaanal jàmm, mu dal ak jàmm, parce que comme ni ma ko waxee rek sànq, nit ku ci nekk daal jàmm mooy mbokkam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñun ñëpp am jàmm jooju. Après ñu xam ni télévision wu RTS télévision état la, Sénégal yëpp ko moom. Donc dafay accompagner projet état, dafay accompagner bëgg-bëgg société sénégalaise. Donc Yàlla na Yàlla oyofal lépp.
Merci beaucoup.
Ndaxte RTS, ku mu neex ku mu naqadi, joyau la. Nga bëgg ko, nga bañ ko. Ña nekk ca privé bi yépp tey bu ñu sañoon daagu ci biir. Ndax jot nañ ci xam dara laata ñu ñuy fal ak ba ñuy yegg si fii sax di jël passation de service. Defe naa ne CV yi bari na yi ma ci jot ci diggante bi. Kon ak ñu wane seen bëgg ñëw RTS, mu fekk nag ne ci kër man li ma gëm mooy RTS warul mën a jéggaani dara. Lépp lu ñu soxla ci secteur boo dem, RTS am na ko ba doyal. Ndax nag jaar naa ci télévision, doon fa animé lu toll ci juróom-ñaari émission man kese. Semaine bu nekk maam ñetti émission yoo xam ne direct lay doon, benn bi 1h30, benn ñaari 1h30, benn bi 2 heures de temps. Te xam naa ñaata réalisateur lañu amoon, xam naa ñaata caméraman lañu amoon, xam naa lañ fa liggéey ak la ñu doon génn ci programme. Kon may wax ne dama ñëw ci biir RTS, tàllal samay loxo, wax naa ko léegi, ñépp ña demoon nañu dellu si. Kër gi seen kër la. Mu neex leen, mu naqadi leen, seen kër la. Comme seen kër la nag, dama jàpp ne yéen yéen a ko mën a defar ba mu na boy. Damay wax ne mission biñ ma sas, kilifa yi ma ñi ma ko sas, bañ ma toogee waxtaan ak ñoom, dañ ne ma dawalal. Ci kaw lan nag? Ci kaw dëgg, ci kaw jub. Te dama faral di wax ne bu nekkee ne du ci kaw dëgg wala jub, liggéeyal askanu Sénégal ban gis seen bopp seen ci télé bi, Yàlla moo fi toog. Li ma gëm laay wax man, parce que mënoon naa nekk feneen, ndax nekk naa feneen lu sama carrière lu toll ci 23 at di tedd. Kon mënoon naa wéy ba tey. Kon bu ñu la joxee sas bu toll nii, day fekk ne da nga war a liggéeyal sa askan. Yàlla defoon ma nekk ci privé, tey ma nekk ci public. Li ma war ak li war ñépp ñi nekk ci biir RTS mooy ñu ànd jàppale ma, jàppale seen bopp. Ndaxte dama foog ne du ndam ngay liggéeyee RTS, ñuy natt télé yi, RTS du ci jël premier. Du ndam ci kenn kuy liggéey ci biir RTS. Dama foog ne sax la nga ne RTS laay liggéeyee, ñu ne sa télé bi moo ci gën ci télé yi. Lépp lu askan bi di yaakaar ma ngi koy gis ci télé bi, te mën na nekk, du mën na nekk sax, lu war a nekk la. Te dama ko gëm. Lu tax ma gëm ko?
Journaliste yu gën a xarañ ñi ngi ci biir RTS, jàngee ci école yu gën a xarañ, génn fa ñu ràññee. On se connaît, xamante nañ suñu biir, xamante nañ suñu biir. Wax ji mën na ñàkk a bëri. Li ci am solo mooy journaliste yooyu ñeme nag retrousser les manches, ne danañ àndandoo liggéey ni ñu war a liggéeyee li ñu sas, parce que service public la. Dërëmu sénégalais yi ñoo ciy dugg, kon sénégalais bu ne war na cee mën a gis boppam, gis ci boppam nag ci anam bu ne. Dañoo warloo ànd ak gouvernement, jàppale ko bu baax. Suñu sas la, mission la, wane ay programme am, wane ay projet am yi mu nas jëmale ko ci askan bi. Waaye dañoo warloo tamit keneen bu amee gis-gis, ñu jox ko kàddu mu wax ko. Muy deux termes yuy ànd, muy ban ak ban? Liberté ak responsabilité. Loolu dama koy bëgg a wax fii. Suñu buntu RTS, man li ma ko gisee, waxtaan bi nag dina wéy, dina tàmbali tey jii. Bu ñu noppee ci waxtaan wi ñun def ak man, maa sàkku ne fañ ko def fële xat na, yam na, waaye ma sàkku ne du ma tàmbali te du ma ñëw saafonteeg personnel bi, parce que ñoom ñooy locomotive u télé bi. Ñiy dogal dañuy dogal rek, wante xam nañ ba ci kiy nettoyer wala ba kuy yor oto di ko dawal, bu yóbbul journaliste du fa yegg bay tànn micro di wax. Kon war nañ leen jox cër, respecté leen. Équipe la nag, comme équipe la nag, équipe chaîne la, bu ci benn maillon ñi dindee rek daanaka dootu ko matati. Sama buntu fas yéene wu ma ko tëj kenn, tëjal kenn. Dinaa waxtaan ak ñépp, incha Allah. Dogal bi bu bàyyee ko ci direction bi, li ñuy ñaan Yàlla am xel mu sell bu rafet, ba dogal boobu bu génnee ña ca ëpp gis ci seen bopp, ndax kenn munul def l'unanimité. Yàlla moo ñu sàkk, am na ñu ko gëmul, mais nañu ñaan Yàlla lépp lu ñu fas yéenee jël ci dogal mu méngoog lu ëpp ci gis-gis fi nekk ci RTS. Kon may baamtuwaat rek ne incha Allah liggéey bi tàmbali na ci man, bëgg naa tamit mu tàmbali ñëpp. Ñëpp dinaa waxtaan ak ñoom incha Allah, te dina am ponk yoo xam ne dinañ ko tëral ba sama bunt. Ku ma xam sax xam ne je suis très loin d'être bureaucrate, gëwma ay bureau yooyu. Man ba ma nekkee journaliste sax ba léegi journaliste la. J'étais beaucoup plus sur les grands reportages ak yooyu avant de venir sur les télévisions, toog di def ay ci. Looloo gën a yomb defe naa ci journalisme, toog def émission. Def naa loolu, def naa moo gën a yomb que descendre sur le terrain. Bref, mais quand même choix la aussi, mënut a ñàkk ci télévision, mënul ñàkk feneen. Kon ma delluwaat rek gërëm leen, sant leen bu baax a baax a baax a baax, ne leen nag ñun dinañ tàmbali liggéey bi. Yan bi ku Yàlla yan bu la téyelee du diis, wante Yàlla nag bu lay téyelee da koy jaarale ci ay nit. Nit ñooñu nag mooy yéen. Kon dinañ na pat liggéey. Ñuy ñaan tamit ne li askan bi di bëgg mooy le rendu au niveau de l'écran, nañu fexe ba sénégalais yëpp gis ci seen bopp, réconcilier véritablement RTS avec le peuple sénégalais. Te loolu seen mbir la. Compétence yu ñuy gis ci yeneen télé yëpp bi fii mi ngi ne fi xuus. Kon bu amul rek mooy li nekk ay goulot d'étranglement ba amul. Nañu fexe àndandoo ñun ñëpp di ko seppi ndànk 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 ndànk, ba ku nekk bu tëddee lu muy xalaat: xaaral ma, suba da war naa teel a xëy dem liggéey. Loolu rek moo ci am solo, te loolu lay ñaan ñëpp. Man incha Allah dinaa tàmbali liggéey bi tey ak suba.
Dara yàqul na DG bu ñu defee woon nii, bu ñu waxee woon nii, wala bu ñu tegoon lii dina gën. Foog nañ ko ñu waxtaanee ko ba jubóo ci kàddu. Defe naa loolu laa bëgg indi ci biir RTS. Te fii ak benn weer ak 2 weer nag, bu leen neexee, boo leen rombee fii tiitaru génne seen carte ne RTS laay nekk, ñun ñooy la première chaîne du Sénégal. Voilà, muy benn. Li may yokk ci loolu pour jeexalee foofu, ñun RTS war naa xeeb sax Sénégal. Xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que ñun dañoo bokk ci ay kuréel yu baree bari yu ëmb ay journalistes ci Afrique ak ci monde bi. Ñun suñ demee foofu, suñuy naataangoo journaliste yabuñu ñu. Xam nañ ni ñuy xoolee bët Sénégal, xool nañ lu ñuy def ci réalisation bu mujj li ngeen mujj a def rek. Gambie gii RTS a fa dem pour def, pour génne sommet bi. Du dëgg? Am na wala amul? Gambie gii Adama Barrow bañ koy defal muy doon président de la République, muy def prestation, man maa ko yoroon, ndax boobu maa ngi woon 2S, ñoo yoroon liggéey bi boobu, prestation de serment ba mu def. Bii aussi premier sommet bu rëy RTS moo ko def. Kon ñun war nañoo mën a sax ne régler nañ problème mu Sénégal, léegi ñañu songi Afrique ba lu ñuy wax le traitement de l'information bu médias occidentaux yi di defee ci beneen anam, Afrique am benn canal bu koy traité d'une certaine manière, ñuy wax ne voilà la bonne information, nañ ko seeti foofu. Loolu challenge la, défi la, te gëm naa ne bu ñu àndandoo liggéey mën nañu relever défi boobu. Je pense que loolu laa gëm. Voilà, loolu laa bëggoon wax ci ay kàddu. Incha Allah xam naa dinañ am yeneen i ndaje, yeneen waxtaan yu mel nii nga xam ne dinañ ko def ci dal, ñu taataan xalaat yëpp, lépp rek ngir def ci réew mi. Di leen sant, di leen gërëm.